Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli si yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk taxoo ragal Borom bi subhanahu wa taala si li nëbb ak lu feeñ suñu mbir yëpp, ndax suñu Borom nee na si Alquraanam: yéen ñi gëm Borom bi dëgg-dëgg gëm ko, fexe leen ba bu ngeen di faatu ngeen yóbbaale ngëm googa, nekk ay jullit. Mbokk jullit yi, ku xool jamono ni muy demee, da ngay gis ne bés bu dem bés moo koy wuutu, waaye tamit xew-xew bu ñëw day jàll, beneen xew-xew tegu sa. Xew-xew yi nga xamante ne nit ki moom la war a gën a kontaan su koy dëgmal mooy xew-xew yu dëppoog topp Borom bi subhanahu wa taala, ndax loolu commerce la diggante doomu aadama ak boroomam, te képp ku commerce digganteem ak boroomam nga xam ne loola du perte ba mukk. Xew-xew yi nga xamante ne dafa ànd ak yiw nag, li ñuy bëri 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 ak li ñuy wuute, benn melu si ni weeru koor, si guddaayam, ay ngëneelam, yërmaane gi mu àndal, njéggal gi si nekk, li ñuy goreel si jaam yi si sawara si biir weeru koor bi. Képp koo xamante ni fekkee na weer wi, kooke de texe na, su fekkee ne góorgóorlu na ba dundal weer woowu, dundal ko si tuub ak ragal boroomam ak dellu si moom, ndax fekkee weeru koor loola ngëneel la ak may Borom bi. Te lii nit ki di gën di rëccu bu demee si biir bàmmeelam, su fekkee ne am na lu muy rëccu si jëf ju baax ju mu waroon a jëf si kaw suuf, dara du si gën a kawe weeru koor ba kay fekk si biir bàmmeelam, te du mën a génn ngir màngu jëf yu màgg yi nga xamante ni weer bi moom la àndal. Mbokk jullit yi, ay fan yu néew moo dox digganteeg weeru koor. Mu nekk fan yoo xamante ne ku nekk si ñun war naa farlu, daa di góorgóorlu ngir waajal weer bi. Waajal ko nag si wàccaay bu mot sëkk, si bépp yóbbal boo xamante ni daf kaa war a jël ngir yóbbalu weer bi, si dogu gi mot sëkk gu muy dogu si koor gi mu war a woor weer wi, yéena bu sell bu mat, ni ko noonu tamit utal ko ab tër, ab plan boo xamante ne moom lay sukkandiku ngir weer wi, li mu war a màng si biir weer bi si ay xéewal ak ay ngëneel, dara bañ ko see rëcc. Mu war a góorgóorlu na ne nag fas naa yéene weeru koor bii ma dëgmal dana wuuteeg lool weeru koor bi weesu, ak lu ma góorgóorlu woon si bi weesu, bii ma jëm si laay gën a góorgóorlu, ndaxte kenn xamul ne weeru koor dana ko fi fekkaat, fekkaat ko fi. Loolu kenn xamul kii, kenn xamul diggam kañ lay faatu. Te nit ki buy xool si ñu ko jegee ñu bëri daaw si heure bii, si ay jege ñaaleem ak ay mbokkam ak ay xaritam ak ay dëkkandooram, am na ñoo xamante ne jamono jii ñu ngi nekkoon ak moom si kaw suuf di teertu weer bi comme ni mu koy teertoo jamono jii. Te boo xoolee fii ñu toll, ñoom ñu ngi si seen biir bàmmeel. Nit ki nag mooy ki yeewu, mooy kiy bàyyi xel li nga xamante ni ñëwagul, mu daal di si tirer leçon, gis ne doomu aadama fekkee woon na ko te fekkee wu ko ren, jamono dañu ñëw moom it du ko fekkee. Kon naka la war a góorgóorlu ba li mu war a def mu daal di koy def si jamono jëm ko fekkee ak jamono jëm koy tal? Loolu mooy nit ki xelu, ki ànd ak xelam, noonu lay doxee lay ay mbiram. Bokk jullit yi, ngir nag ñu mën a xam njëriñu weeru koor ba mën ko waajal waajtaay bu mot sëkk, il faut ñu xam école bu mag bi nga xamante ne weeru koor moom la doon, ba ku si dugg naka la mën a def ba école boobu mu daal si jëriñoo njëriñ ko gën a mag. Weeru koor école la boo xamante ni école bu mot sëkk la, école la boo xamante ni day dëggal si doomu aadama mbir yu bëri, ba sa Mooy day saxal si doomu aadama mu takkoog ragal borom bi subhaanahu wa taala, ragal Yàlla mi ko bind si mbiram yépp, moo xam li nëbb ak li feeñ. Loolu feeñ na si aji woor ji bu xasee ba um ba keroog muy dog, ak fu mu mën a nekk, moo xam ña ngi koy fuuglu wala fuuglu wuñ ko, ña ngi koy xool wala xooluñ ko, ñemee wute jël dara loo xamante ni dina ko jël di ko dugal si gémmiñam. Du lekk, du naan. Ñu bari si ñoom sax dañuy daw lépp luy mbóosóor ak xool yëfu caaxaan yoo xamante ni mën naa wàññi seen ak koor. Loolu nag la ñuy tuddee ar raqabatu dhatiya, mooy fuglu borom bi foo mën a nekk. Loolu tey jii su fekkoon ne ki dugg si weeru koor góorgóorlu na ba loola sax si xolam, mu génn si école boobu yi, loola continuer moom si dundam, dana daw lépp loo xamante ne nii ak caaxaan la. Waaye loolu su fekkee ne nit ñëpp ñoo si maasaloo, suñu société dana doon société bu set wecc boo xamante ne lii ñuy tuddee ay wuruj, ay sàcc, tooñ, jalgati, def la ko sotut noonu, jël ak jàmbur, loolu moom bu fi jeexul tàkk yi dana fa wàññeeku. Loolu école bii di weeru koor da koy jàngale. Day jàngale moom it école bii di weeru koor ragal Yàlla si doomu aadama bi, si sellal gi nga xamante ne nii da koy sellal ba kanam si biir weer wi. Nga gis ne keroog ba mu umee ba keroog muy dog, si diiram weer bi yépp day takkoog tudd borom bi subhanahu wa taala, day tudd takkoog di jàng alquran saa su nekk, day bëri lu muy def naafila, dana sori lépp loo xamante ne nii ay caaxaan la ak lépp loo xamante ne nii mën naa yàq kooram wala mu koy wàññi. Mbokk jullit yi, loolu yi nag lañ soxla si ab jullit mu daal di koy dundee si dundam gi yépp, ndax jullit nekkam si kaw suuf nekkut lenn lu dul dëggal jubluwaay bi nga xamante ne nii moom la borom bi jublu si bind gi mu bind mbindaafoon yi si kaw suuf, mooy ñu daal di koy jaamu, sellal ko, tàggat seen bopp si loolee. Loolu weeru koor da koy jàngal, da koy jàngal doomu aadama bi, def si boppam ragal Yàlla, ba bu fa jugee da ngay gis ne lépp loo xam ne da koy jañ si jëf ju baax dana sa jañu, waaye lépp lu koy jëmee si safaan wala ngay gis ne da koy moytandiku. Loolu di dëgg-dëgg ragal borom bi subhanahu wa taala. Mbokk jullit yi, weeru koor école la, école buy jàngale ak muñ ak mën a supporter. Payoor aji muñ ji nag payoor bu mag la. Suñu borom ni mu nëbbee payooram aji woor ji ne man maa ko koy fay, te borom bi bu fayee nit ki dana ko fay lu ëpp la mu jëf. Li mu rëy moo tax mu nëbb ko, noonu la nëbbee payooru aji muñ. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xeyri xisaab. Yàlla nee na way muñ ñi maa leen di fay seen ak payoor keroog yawmal qiyaam, te duma leen rek payoor boo xamante day mot sëkk. Kon doomu aadama bi woor ma ngay muñ, ma ngay muñ xiif, ma ngay muñ lépp loo xamante ne nii tere nañ ko si biir koor gi, si yoo xamante ne ni avant muy woor lu ko daganoon la, lekk ak naan lu daganoon aji woor ji la avant muy um. Ni ki noonu tamit bànneexu si lu ko dagan, lu ko daganoon la avant muy um. Waaye keroog ba mu jàppee koor sa fajar ba keroog ñuy noddu timis, loolu yëpp daf koy araam, boole ya nga xamante ne moom daf koy araam saa su nekk. Loolu nag école la boo xamante day jàngal nit ki ne su dee doomu aadama moo mën a muñ yi nga xamante ne daganoon na ko, mën kaa muñ diiram weeru koor yëpp si bëccëg gi, du si tàbbi si lenn. Kon bu fa jógee waaye war naa góorgóorlu ba mën a muñ yi nga xamante ne daf koy araam saa su nekk ñu ko koy tere, moo xam jëw la, moo xam nar la, moo xam lekk lu araam la. Loolee dañ kaa araamal si jaam bi diiram dundam gi yëpp. Su fekkee ne mën naa muñ la ko daganoon si biir weeru koor, kon kookee mënta am ngànt si kanamu boroomam bu dajeeg moom, su ko laajee lu tax yii mën a teree woon bàyyi woo ko. Kon loolee it école la boo xamante day jàngal nit ki mu mën a muñ, muñ si jëf ay topp Si ni muy jaamoo Boroomam subhanahu wa taala, waaye muñ si moytandiku lépp loo xamante ni tere Borom bi la subhanahu wa taala. Te ñaar yooyu ñaari xeetu muñ ju kawe la. Muñ du jëmmi méttit bu la dal rek nga daal koy muñ, waaye déedéet, da ngay muñ si ni ngay jaamoo sa Borom. Jug fajar si sedd bu métti, ndox mu sedd nga jàpp, génn sa kër dem si jàkka ja, loolu ku mënta muñ du ko def. Waaye tamit gis alal joo xamante ne ni mu tegu sa loxo, nga xam ne moomoo ko, mu nekk alal ju bëri joo xamante ne boo ko jëlee mën nga saa faj say soxla, faj si say soxla njaboot, waaye xam nga ne lii daganu la, nga daal koy fay teg, bañ kaa jege ngir ne da ngay muñ loolu yi. Loola yi ku tagal Borom bi subhanahu wa taala rek moom moo koy def, te loola école bi di weeru koor daf koy jàngale. Mbokk jullit yi, weeru koor école la buy jàngale jëflante bu rafet diggante doomu aadama yi, muy demalante ak jàmmalante. Te boo xoolee règle yi nga xamante ni moom moo tënk doomu aadama, te doomu aadama di ko tëral si kaw suuf, yu jëm si droit de l'homme ak jëflante bu rafet diggante doomu aadama yi, li si islam jàngale, loolu doo ko gis feneen. Waaye nañ koy dundee si weeru koor, doo ko gis it feneen, ndaxte si weeru koor si ngay dem ba aji woor ji, nit bu ko tiimoon sax saaga ko, du ko wuyu. Yonent bi nee na: "Fa in saabahu ahadun aw qaala aw qaatala, falyaqul inni mru'un saa'im, inni mru'un saa'im." Ku ko tiimoon sax di ko saaga, wala muy bëgg a xeex ak moom, wala muy reyanteeg moom, da ngay gis ne du ko wuyu, daf naan ko: "Man damaa woor." Kon loolu yi tamit ni koy nit ki di moytandikoo si weeru koor, noonu la war a tàggatee boppam si loolu, ba bu fa jógee mu nekk nit ku lewet, nit ku bëri jàmm, nit ku mën a jëflanteeg nit ñi, ji leen teraanga, ji leen lu baax, moytandiku leen di leen ci safaan wa. Loolu it école la boo xamante ni weeru koor daf koy jàngale. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. عباد الله، موسم رمضان جامعة فريدة في السلم والسمح والمواساة، وليس في قوانين البشر أو عرفهم ما يجانبها قوة وتأثيرا في المجتمعات، وتأكيدا للأواصر بينهم والعلاقات، وتعزيزا للتعايش السلمي، ونبذا للتعصب المقيت والإحن، وبعدا عن الاعتداء والظلم والفتن. ففي قوله صلى الله عليه وسلم: "فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم"، دعوة إلى سعة الصدر وتجنب ما يوغره مما قد يصدر من الآخر. وفيه كذلك ذم للاعتداء والظلم والجور. وهذا لعمري أنجع السبل في الدعوة إلى السلم والتآخي بين الناس. وفي شعور الصائم بالجوع والعطش استشعار لمسؤوليته العظيمة نحو ذوي الحاجة من أبناء المجتمع ممن لزمهم ذلك في أكثر أحوالهم بسبب قلة ذات اليد والإعسار، فيجود بما عنده ويستأخر بآخرته دنياه، ويقتدي بذلك عمل النبي صلى الله عليه وسلم وجوده في هذا الشهر مما لا يجوده في غيره. ففي لفظ حديث ابن عباس رضي الله عنهما عند أحمد وغيره قوله: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرض الكتاب على جبريل عليه الصلاة والسلام في رمضان، فإذا أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم من الليلة التي يعرض فيها ما يعرض، أصبح وهو أجود من الريح المرسلة، لا يسأل عن شيء إلا أعطاه. Mbokk jullit yi, bokk na si li weeru koor di tàggat si aji woor ji, mooy mu mën a joxe, waaye bàyyi xel mbokk jullit yi nga xamante ne moom la bokkal dëkk bi, Moom la bokkal société bi, moom la bokkal quartier bi. Ndax doomu aadama ni muy yëgee xiif ak mar si bëccëgu weeru koor ba keroog buy dog, day yàkkamti la muy dogee. Su fekkee ne loola weeru koor lépp la koy yëg, war naa xam ne am nañu Yàlla sàkk si kaw suuf si ay jaamam ñu dëkkee di yëg noonu xiif diiram année bi yëpp. Te la ko waral mooy ñàkk am koom boo xamante ne nii dinañ si mën a dindi seen xiif booba. Jaam bi nga xamante ni nag settantal na loolu, gis ko, loolu mën na kaa jañ ba bu fa jógee mu nekk ku mën a nemmeeku jaamu Yàlla yi. Su ko defee, li nga xamante ne ni mën na jóge si poosam, si wërsëg bu ko Yàlla jox, mu yaatu lool wala mu tuuti, du nay mukk di ko génnee di si nemmeeku jaamu Yàlla yi, rawatina ñi nga xamante ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw. Moo tax, mbokk jullit yi, Yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo dàqoon a joxe, waaye kañ la daan gën di joxe? Mooy weeru koor. Abdullah Ibn Abbas nee na Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, Jibril daf ko daan gaaral Alquran bés bu nekk si weeru koor gi si guddi ya. Waaye nee na bu ko Yonent bi gaaralee Alquran ba xëy, Yonent bi ak tabam day jéggi dayoo, kenn du ko laaj dara lu dul mu daal di koy génne, daal di koy joxe. Roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo ñu war si bépp jikko, rawatina si tab ga. Nga gis ne loolu buñ ko defee, rawatina jamono yi ñuy dund si société bi, mu métti si jaamu Yàlla yu bari ngir jafe-jafe dund, loolu weeru koor mën na kaa saafara. Waaye tamit mën nañ kaa jàngee si weeru koor ba mën a bokk si ñi nga xamante ne ni danañ oyofal jaamu Yàlla yi seen métti. Mbokk jullit yi, weeru koor école la pour yemele sa dépense, ndaxte nit ki ba mu jàppee koor sa fajar ba keroog jant bi di so, diggante bi muy dog kooram ba keroog muy umaat, diggante su gàtt la. La mu leboon si lekk ak naan mënu ko faa fay. Donte ñenn ñi dañuy yaakaar ne bor la moo xamante ni bañ ne allahu akbar sa timis, da ngay profité di lekk ak di naan ngir la la rëccoon si bëccëg nga daal koy def dabaatal. Te kiy def loola boppam ak lay lor. Doy na doomu aadama mu daal di lekk loo xamante ni dana ko téye ba mu mën a sawar si jaamu Borom subhanahu wa taala. Moo tax ki la ba gën a mën a sëf boppam si xeetu lekk ak naan si biir weer bi, kooku moo la gën a tàyyel si jaamu Yàlla, rawatina si naafiya. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama de gën a dara gën ko bon si moom muy feesal biiram si ñam si anam boo xamante ni nii dana ko diisal. Doy na doomu aadama lenn si ay tib yoo xamante ni dana ko dëgërloo. Su fekkee ne mënta ñàkk mu daal di feesal biiram ak ñam, na xaaj biiram ñetti xaaj: benn xaaj bi di ñam di lekk, benn xaaj bi di naan, benn xaaj bi di lu muy nokkee. Waaye su fekkee ne loolu yëpp da ko bëgg a def benn xaaj, def ko lekk ak naan, boobaa problème lay doon. Kon li nga xamante ne ni mooy yàq gi ñuy seetlu si weeru koor, nañ ko moytandiku te xam ne la ñuy doy loolu lu jàppandi lay doon. Waa kër gi jàpp si mën ko doyloo si biir weer bi, la sa des ñu génnee ko si mbedd mi, jox ko jaamu Yàlla yi nga xamante yeeyoo nañ ko. Mbokk jullit yi, weeru koor école la pour jullit ñi ñëpp daal di nekk benn, dajale seen kàddu. Loolu nag maanaa jooju moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si xadis ni: as-sawmu yawma tasumuun, wal fitru yawma tuftiruun, wal adha yawma tudaxuun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si xadis ne koor de mooy bés ba ngeen di woorandoo, korite mooy bés ba ngeen di woreendoo, tabaski mooy bés ba ngeen di tabaskeendoo. Mu mel ne kon mbir la moo xamante ni jullit yëpp ñoo ko war a defandoo, rawatina ñi yeewoo si benn benn réew. Loola nag mooy li war a am. Kon teqalikoo gi nga xamante ni dañ koy faral di gis si weeru koor, rawatina buy soog a tàmbale, si ñenn ñi ne gis nañ weer wi, ñenn ñi ne gisuñ ko, dañuy xaar ba ëllëg ñu daal di soog a woor, ni ko doon ñu koy gisaat si weeru tabaski. Loola naqari na jullit buy dund si réew mi di Sénégal, ndax teqalikoo gi yàgg na, waaye tey jii la gën a tar. Jot na nag ñu daal di waxtaan, dajale suñuy kàddu, gouvernement bi dugal si loxoom, dajale mbooloo yi nga xamante ne nii Ñooy jokk si ñiy yëngatu si diine, moo xam këru diine yi la wala yi ñuy tuddee association islamique yi, ñu tànn si mbooloo ya ñi am xam-xam, ñu dajaloo mën a superviser lu ni mel, gouvernement bi daal di si dugal loxoom. Loolu su amee, ñu delloo ko si xam-xam, delloo ko si sharia nam ko gisee, delloo ko sax si ngirum Malik. Boobaa werante dootul amati, ndax ngirum Malik amul fenn fu mu waxee ne il faut waa Sénégal gis rek ñu soog a woor. Déedéet, borom xam-xam yépp dëppoo ne weeru koor bu ko kenn gisee wala ñaar buñ ko gisee, loolu doy na koor ña sa des muy mbooloo ma. Malik ñaar la wax, waaye ñeneen ñi kenn lañ wax. Abdullah ibn Omar nettali si xadis boo xamante ne Abu Daawud moo ko solo si xadis bi wér, nee na benn bis dañ doon wërandoo weeru koor, nit ñi daal di koy wër, gisuñ ko, mooy wër ma wër ko gis ko. Ma ñëw si yonent ne ko man de gis naa ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal mbooloo ma ñu daal di woor. Am beneen xadis boo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séentu lu na mu weeru koor, gisuñ ko. Biñ toogee ba yaakaar ne weer bi duñ ko gis, si la benn kaw kaw jógee si tudd wële ñëw ne moom gis na ko. Yonent bi ne ko: "Est-ce que ab jullit nga?" Mu ne ko: "Jullit laa." Mu wax baatu seede yi si kanam bu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne Bilaal: "Kon jugal nga yëgal nit ñi ne kon suba koor la, weer bi feeñ na." Loolu nag mooy charte l'islam si duggug weer ak génn si weer. Bu dee dañuy xool ay seede, du weesu ñaar, moo xam dugg ga, moo xam génn ga. Waaye amaa ni ñu koy xoolee si biir Sénégal moom jéggi na dayoo. Da ngay gis ay mbooloo yu bëri gisandoo ko si ay bërëb yu fasantikoo. Nga gis ne loola du tax ñi ëpp si waa réew mi dee di woor, waaye dañuy xaar mooy beneen déclaration boo xam ne day jógee feneen. Loolu nag jot na mu daal di jeex ngir ñu daal di dajale suñuy kàddu nekk benn, te loola jubluwaay la bu mag boo xamante ni weeru koor mi ngi koy jàngale. Mbokk jullit yi, weeru koor fu mu feeñee nga dégg ko, xamal ne xabaar boobu yow ñeel na la. Amoo benn ngànt booy taxaw ak sa borom subhanahu wa taala mu lay laaj lu tax wooroo, nga naan damay xaar ndigalu diw wala damay xaar mbooloo sàngam. Sharia jàngale wul loola. Sharia la mu jàngale mooy kenn di jullit ku maanu bu ko gisee war na ñeneen ña sa des. Bu dee bëri na si ab lim du weesu ñaar. Loolu nag boo ko amee ak ngànt dox na sa digganteeg nga daal di woor. Kon yow rek yaa si des. Amaa leneen loo fay teg moom nekkut fa si loo xamante ni dañ koy tuddee gisuñu sharia. Loolu nag bu fekkoon ne jàngee nañ ko noonu, delloo mbir yi si borom xam-xam ya, kon yaakaar naa wuute gi nga xamante ne ni Sénégal kese nga koy gis wëlis yeneen réew yi nekk si àdduna, kon mën naa am dana fi jug ba faaw wala mu daal di wàññeeku lool. Loolu nag ñii si oo mboole seen jullit ñi. Waaye ba loola di am, yow jullit bi war ngaa xam ne fépp foo déggee ne weer bi feeñ na, keroog koor war na si yow. Ki waxe xabaar bi moom digganteem ak boromam la, waaye yow li la war mooy nga woor. Te boo wooree loola moom maanaam dàq nga benn ngànt boo waroon a dox digganteeg sa borom subhanahu wa taala. Mbokk jullit yi, école bu mel nii nag, jullit bi su fekkee ne xam na ko, xam nga ne li si nekk, dana ko wàccal wàccaay bu mat sëkk. Ndax nit ku doon tukki, tukki bi li muy gën a soree nga gis ne nu mu koy gën a waajee. Waaye kuy tukki te waajul tukki ba, bu demee dana sonn. Kon nañu waajal tukki bi nga xamante ni moom lañ dëgmal ci weeru koor, waajal ko si nafar gi ñuy nafar alquran, waajal ko si naafile yi ñuy naafile mu bëri lool, waajal ko si ni ñuy waajalee suñu bopp si biir weeru koor bi, si plan boo xam ne dinañ ko teg ba mën a dundal weer bi sa anam gëmu gënee, waajal ko si bépp am-am boo xamante ne nii dinañ ko jël si weeru koor bi di ko delloo si jaamu Yàlla yi subhanahu wa taala, waaye waajal ko si bépp anam boo xamante ne nii day tax buñ jógee si weer bi ñu daal di si am ndam. Yàlla nañu Yàlla jotalee weeru koor, Yàlla defal ñu si jàmm, Yàlla defal ñu koor bu nangu. Allahumma ballighna shahra ramadan wa sallimhu lana wa tasallamhu minna mutaqabbala wa yassir lana qiyamahu wa siyamahu imanan wa ihtisaba واغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاتكم.